Soo daanoo nu jël la sëf la ci gileem yi delloo. Mu ne man laj ndende Fatma Binta Gaynde ba ta saw ne ko waaw. Mu ne lu naaru góor yi sëfe Kajoor indi ma rey gileem yi sëf delloo. Waaye lu nu sëf indi gis-gis ma rey rek gileem yi sëf delloo.
Dëgg la papa, kontaan Jërëjëf.
Barke borom Tuubaa. Bay bayaar manel Koddu ngay le trésorier de l'État. Maam Ablaye, maa ngi lay nuyu, guddal fan bu baax. Bul am dara looy tiit, ñii duma seen morom.
Ayca, kontaan.
Barke borom Tuubaa Mbàkke bilaay juróowu nu yow.
Sa xarit Medoune.
Jërëjëf Fall.
Medoune Sey.
El Hadji Medoune Sey, maa ngi lay nuyu bu baax. Medoune Diop Sicap Plateau, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Abdou Kandji depuis Darou Rahman, maa ngi leen nuyu, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen, di bëgg ci yéen bu baax a baax a baax.
Est-ce que mën ngeen wàcc sourdine bi, s'il vous plaît?
Augustin Sarr de la douane.
Merci.
Abdoulaye Ba, maa ngi leen di nuyu bu baax.
On a bientôt fini. Aïcha, merci beaucoup.
Ciao rek.
Merci beaucoup Fall. Yàlla defal la jàmm.
Tamsir Soxna. Tamsir Soxna nga ne su faloo maire lan la may def?
Yow yaay doon trésorier Lépp.
Adjoint au maire.
Lépp.
Adjoint au maire.
Ba Tamsir Soxna le futur maire.
Neexee Yàlla.
Aïcha, merci beaucoup Dieye, kontaan nañu. Sophie, merci beaucoup, à mercredi inchallah. Cheikh, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Door rek.
Benoît, merci.
La ilaha illallah.
Merci.
À bientôt inchallah. Papa, ba mercredi inchallah. On va en profiter remercier Koura Chic du côté des Maris.
Ah, Koura Chic.
Voilà, moom moo ma ñawal li ma sol tey.
Lii nii.
Waaw, moom moo ma ko ñawal.
Tissu bi moo mel ni wala deux tons la wala?
Soie Soie bi nii la mel, waaw.
Soit la mu jël baat bi def ko.
Waaw, mu daami na ko.
kii Waaw, def ko ngalam.
Sama petite sœur la. Sama rakk la.
Waaw, ki leen wax doore ngalam.
Waaw, sama rakk la.
Wëñ bi.
Koura, maa ngi koy ziar di ko bëggee bu baax a baax.
Moom fu mu nekk, Koura?
Rakku nen ne moom moo gën magam, mi ngi fii Mariste.
Mariste fii. Waaw.
Moo gën magam nen Ngom la tudd, mais dafa doy waar.
Waaw, mais ana Mohamed Niang?
Mu ngi fi, war nañ la yónnee séeré bi. Xaaral ma ñëw, loolu dañ ci ñëw léegi. Damay remercier Bàyyil ma ñëw ci Koura ba pare, après ñu wax ci Mohamed.
Mohamed Niang doo ñëw.
Voilà.
Waaw, Koura.
Dañuy remercier bu baax la petite sœur, elle s'appelle Koura, ah, Koura Chic. Maa ngi koy ziar di ko bëggee bu baax.
Chic.
Elle est au Mariste au 77 085 52 96, 085 52 96, Koura Chic. Maris, merci beaucoup. Tenue màggal yi nga génnee, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow bu baax. Yàlla yàlla defar lépp incha allah, ma petite sœur chérie. Papa, on se retrouve incha allah si tout va bien mercredi. Mohamed Niang dina la envoyé sa ñetti abdou. Loolu du dara, mais joxoo ma mesure yi nag, loolu nag moo fi tee, wax dëgg yàlla. Soo ko joxoon ba léegi jox naa la ko.
Waaw, bu fàttee Sofia Am na ku la sopp, mi ngi nekk restaurant Eget. Xaadim restaurant Eget.
Gis naa mu lay woo, waaw.
Eget, xam nga Eget?
Waaw, xam naa fa bu baax.
Restaurant Eget. Waaw, waa restaurant Eget, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Baax a baax.
Barki dem fa laa reeree, maa ngi leen di nuyu waa Eget, Xaadim.
Léegi da ngay reeri bàyyi fi maag Sophie.
restaurant Eget.
Papa, da nga changé.
Dama leen di yóbbu, nee na naa leen indi ñoom ñëpp.
Da ngaa
Non, yoruma, je ne suis pas véhiculé.
Non papa, déedéet, ñun xoolal. Véhiculé ou pas, dem dañ lay yóbbu.
Restaurant Eget. Dama
Il faut arrêter.
Dëgg la.
D'accord, wala yóbbu.
Non, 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 amoo loo.
Mais Xaadim Eget.
Amoo loo wax.
Xaar ma, maag Sofia Diatta ñu ngi ñëw ak xale yi ñu ngi ñëw, maa ngi leen di yóbbu.
Dañoo gedd ñëwuñu, Xaadim.
De Prosper gi ànd nan fa ah.
Ah bon?
Waaw, ba Prosper moo ma déposé, daf ma déposé rek.
Ah ouais? Ah ouais?
Ba Xaadim.
Il y a de ces choses qui se passent ci suuf.
Non, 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 pas, non, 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 il ne faut pas voir les choses comme ça. Yóbbu ma, man maa ko ne kaay nga déposé ma.
Àddina daal mi ngi noonu Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Xaw ma fa. Déedéet. Xaadim Eget, incha allah, restaurant Eget.
Seen coalition ànd léegi, on a tout compris. Ñun tam xam na la ñuy def, pourtant ñu daan def ñoo ko doon defandoo, wax dëgg yàlla.
Lu ñu daan def ñoo ko daan defandoo. Mais kii mooy keroog bi ñu ñëwee te defuñu émission.
Yéen a la rek. Dem leen rek. Waaw, ba ñëwee def Woon, waaw, ñun ñëpp ñu ngi fi woon.
Ba pare benn yoon. Lu doy waar dafa am. Bu leen ko fàtte, dëggal tuuti.
Kontaan nañu. Bu leen ko déglu, kontaan nañu. On se retrouve inchallah mercredi.
Bougane Gueye Dany, Journaliste bi daf ko interroger bu jigéen bi.
Nga doyaale waar, waaw.
Daaw ma ko gis RTS.
Xaw mbaay ma dama génn si.
Gune googu. Daaw ma ko gis RTS, ah, journaliste boobu. Bi ko interroger. Waa RTS la nekkoon.
Yow kan lay wax?
Waaw, mooy ki ko doon wax naan. Waaw, mooy ki ko doon kii. Wala musuma ko gis. Wala non, su leen neexee, ah, on laisse tomber, hein. Am ma bàyyi Sophie, ah. Ma bàyyi. Ah waaw, déet, waxuma fa la nekk. Dama ne musuma koo gis RTS.
Dama jooy.
Ah.
Maymuna, Maymuna.
Je ne sais pas, waaw. Ah, wala boog am na kum fa nirool lool lool.
Papa, loo bëgg a wax ci Maymuna?
Maymuna.
Waaw.
Dafa am lu mu laaj Bougane. Loo xam ne c'est diamétralement opposé ak li Bougane di jëf.
Bougane ne ko lan? Lu mu ko laaj?
Dafa ne Bougane xaw ma lan dangaa buude.
Danga
Nga jóg rek daal di buude noonu, daal di kii noonu.
Dafa mer.
Buude la wax, man buude laa dégg.
Waaw, bu dee mooy mer rek, papa.
Je ne sais pas, buude laa dégg.
Waaw.
Waaw. Après Bougane tontu ko ne ko.
Yow kay amay wax ne.
Bougane ne ko je dirige ba plus de.
Papa, waxal rek.
Je dirige plus d'une centaine de personnes.
Parfaitement.
Du ma buude. Man du ma kuy buude. La preuve année bi mu ñëwee ci sama annonce bi ma nee temps boobu Bougane da koo jël dugg fa, il a demandé pardon ou pas?
Waaw.
Il n'a pas demandé pardon.
Mu ne Jégalu, waaw, il a demandé pardon.
Dafa jéglu Kooku du buude. Du buude de, déglu lu mu la wax bu baax a baax.
Nee na dëkk boo xam ne dem nanu ba ñam wa ban ko toggee ba sutal ko ba yekk ko xooñ ja ñu nga koy xëccoo. Waaye loolu xajul ci bopp gune gi sax Bougane. Loolu ngay xam gune yooyu xajul seen bopp. Background ngay waxanteeg gune gi, te gune gi léeg-léeg nga wax ko ba mujj nii rek lay def di la xool. Xajul ci boppam.
Yow xamoo sax lu tax Bougane génn si coalition boobu.
Kan?
Yow.
Bu fi andi beneen débat, heure bi fa jot.
Da ngaa bëgg indi coow, da ngaa bëgg
Non, yow lan la tax Bougane génn?
Lu tax Bougane génn?
Lan la tax Bougane génn si coalition bi?
Ah?
Lan la tax Bougane génn si coalition bi? Yow ngay suivre Bougane te xamoo lu tax.
Bougane du Bougane dong, Bougane du Bougane dong. Gëm sa bopp dootul Bougane dong. Gëm sa bopp dafa am ñu ko Bougane àndal. Dafa am ay kilifa. Dafa am ay homme de principe. Y a des hommes de valeur yoo xam ne Bougane ngor la jaay, moom moo tax mu génn ci coalition bi. Ndax nee na noppil wala nee na nangam lii bala ma ciy dugg ak bala ma koy signé, ñeme naa delluwaat ca fa ma jóge woon. Ma waxtaan ak ñoom ndax yenn kati xaddeen doon ni yëgoo.
Wax nga dëgg.
Am déet Bougane, waxoo loolu?
Si, si, loolu la wax.
Ne woo yenn kati xaddeen doon ni yëgoo. Yow kay ngor nga def, su la neexoon nga signé foofa loola.
Dëgg la.
Daa cay ànd ak ñoom, mais nag la su ëllëgee soo demee ba mu ne kët ne jonn réew mi xamoo fu muy mujj. Su boobaa ñoom la nekk ci kayit yi te tubaab kayit la xam.
Da laa war a xëcc def la conseiller.
Man.
Xam nga lu tax?
Man.
Doo dal, doo dal. Yow papa boo conseiller Bougane kii dem ne la papa loo lii.
La mu bañ lanu tiitaree ca kayit ya, suñ demoon ba ca cëppaandaw ja ñoom la ñuy wut am. Defe naa tubaab kayit la xam de. Lanu titré ñu ne lan membre fondateur. Fondateur mooy ku sos.
Waaw.
Lëf. Ah. Su boobaa Bougane dootoo fa tekki dara de. Waaw, est-ce que moom moo ko fondé?
Waaw, loolu moom Bougane ko li nga wax yëpp noonu la, jeex na.
Déglu jour boobu nag dafa dem déglu na dañoo toog di seetaan émission bi Tranquille.
Kan? Waaye yow man ñii rek, ñii rek bokkuma seen yëf, waaye maa ngi leen di déglu.
Dëgg la.
Waaw, Macky Sall.
Moo tax ma ni.
Bougane Gueye Dany, Sonko. Bokkuma ci seen yëf.
D'accord, loo tax ma ni dafa war a jël def la conseiller parce que yi ngay Déglu ma rek parce que yenn saa yi buy dem
Bougane.
Dugal na ma daal ci oto boobu di nga ne oto bi ñaata million kii du yaa nga foon.
Ah. Waay waay.
Dugal na ma ci oto bi.
Yow yu sedd rek.
Ah.
Yow fu sedd rek yow.
Lan?
Fu sedd rek ngay wër.
Moo ma dugal ci oto bi daal di bës benn ki lal bi tàlli. Yaa nga foon yow Sofia. Naaj la def bouton lal bi tàlli. Mu ne ma papa fii ngay teg say tànk. Daal ne waat naaj daal di ëlbati daal ne kii salle de conférence la. Daal ne ma bësal bouton bi ma bës léegi glaçon yi génn ak kii yu sedd.
Ci la par père laaloon chaise bi, ma ne ko c'est coulissant, mu ne ma on dit c'est coulissante.
Waaw, la porte est coulissante.
Mais c'est coulissant, papa, ça s'accorde pas.
Mais papa,
Oui, ma ne ko non, on dit pas coulissant, on
Faut arrêter ça.
Yow li mu la wax noonu la.
dit on dit une porte coulissante.
Non, non,
Coulissant, ça
Je ne sais pas.
mais tu peux dire une porte coulissante, mais quand tu dis c'est Papa, arrête.
Je ne sais pas. Je t'ai corrigé. La porte, c'est au féminin.
Non, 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 non.
C'est au féminin. On a dit une porte. Donc la porte est coulissante.
Mais quand-
Waaw.
Déggoo tubaab.
Waaw, merci.
Soo wax ji dama ne déggoo ma ne Ma ne su nekkoon ministre ba ñu jox ko oto boobu.
Une porte, la porte. Man ministre laa. Maa ministre ñoo bokkoon école. Maa ministre dama dégg tubaab. Je m'exprime très bien en français. Je sais là où placer les consoles et les voyelles.
So, déedéet.
Oui. Je suis riche en vocabulaire.
Li ma ko bëgg wax. Damay natt.
Non, non, Bàyyi leen ma.
Papa, papa.
Mais bu leen ma dolli.
Soo nekkee ministre ba ñu jox la oto bi, xanaa dañ koy jox addiya sëñ Modou Habib.
Kan? Tamsir.
Déedéet.
Tamsir Soxna.
Waaw, Tamsir.
Waaw.
Mu ne on dit c'est coulissant.
Bon, je ne sais pas.
C'est que Benoît, yow yaa ngi may Benoît, Benoît.
Mais on m'a dit une porte. On m'a dit une porte.
Yaa ngi may yàqal quoi.
La porte.
La porte.
Waaw. Waaw, la porte.
Non, y a des trucs, y a des qui ne
Waaw. On m'a dit une porte. On m'a dit une porte. Waaw. Waaw.
Sophie, Sophie.
Waaw.
Non, Sophie.
On m'a dit une porte. Waaw.
Le seul hic mooy li ma koy wax xëy na arrangé
Ah, mais qu'est-ce qui est coulissant? C'est la porte qui est coulissante.
Coulissante.
Là, c'est la porte qui est coulissante. Hein? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Waaw.
Mënul nekk.
Moi, tu m'as parlé d'une porte.
Ba ma sa jàpp jàpp la yow.
Waaw.